Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak bandeex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal di woon na koy yëkkati nag. Kii di Maître Tall daal dina koy indil ay tontu ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy gérer nag bopp pencum ndaw réew mi, ginnaaw bu ñu ko dalalee nag ci émission bi ñu dippee Objection foofa ca Sud FM niki 22 ci weeru juin atum 2025. Moom Maître Abdoulaye Tall nag, nekk président bu commission des lois et porte-parole bu PASTEF, daal dinay weddi rek tuuma yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy def ne li nga xamante ne rek moom mooy pencum ndaw réew mi nag dafa manqué ab rupture ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee. Moom nag daal dinay assuré que ne foofa ca pencum ndaw réew ma nekk na mbir moo xamante ne rek dañu koy gérer wala sax ñu ñàkk ko gérer ak vigilance, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek kaddu yi nga xamante ne rek natango partem boobu nag di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, dafa mel ni rek daa xamul li xew, mu waral nag muy sàkku rek mu wan ko ay preuve. Moom nag daal dinay weddi rek ñàkk concertation, maanaam daal ñàkk waxtaan bi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy def ci lu ñeel nag njëndum oto yi, ginnaaw nag bu mu waxee ne rek boobu les sujet yàgg nañ ko waxtaanee, rawatina nag ci seen bopp groupe bu parti bi. Ginnaaw bu mu ñëwee nag ci lu ñeel nag ndàmpaay mensuel yu toll ci 900 000 francs CFA yi nga xamante ne rek dañu ko doon noon ci 14e législature, daal dinay wax ne rek lu tax moom ci jëmi boppam rek bañul woon boobu lee mbir, wala sax lu tax moom ci jëmi boppam rek jugé wul woon ne yëf yi nag injustice la. Ginnaaw nag lu ñeel avance su tabaski, daal dinay wax ne rek avance yi nga xamante ne def nañu ko nag ci yooyu des salaires, dañ ko yemale woon ci 300 000 francs CFA yoo xamante ne rek ay ñenn ci ay député la ñu ko joxoon, mu nekkoon ay demande. Moom Maître Tall nag daal dinay def alerte que ne discours bi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati nag nekk na discours populiste, waaye nag dafay daal di fàttali sacrifice yi nga xamante ne ñenn ci député yoo xamante ne rek ñu nga ca pencum ndaw réew ma, te nag ñu ngi ci condition yu métti métti, maanaam daal amuñu loo xamante ne rek mën nañu ko dundee, wala sax ñu nekk ci ay situation. Ñoom ñooñu nag lañu ko jagleel di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy xamle. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.